Tool Daaru Rahmaan yi, gis ngeen démb vidéo bi ma dugal sama TikTok, gis ngeen ko. Ñu doon alerte tey lañ doon alerte, fi mu ne nii xëy na ñoom mi ngi nii. Tool yi moom, mboolem tool yi moom yàqu na fi mu ne nii. Lii lépp ay tool dër la woon. Lii ñu tim nii kaani la woon. Yéen a gis sa fii ak naana ak salade. Lii di ngeen di xool bassin yi nga xam dañ ko tabaxoon, nga xam ne lu mu néew di dina jël 50 centimètres sax, bassin mënutoo koo gis. Bassin mënutoo seen bassin fi mu ne nii, ndox mi yóbbaale ko. Lii di lépp am ndox la, nit mënu cee dugg. Gis nga garab yi sax ni mel. Mboolem lépp luñ fi newoon ci mbay rek, gis nga affaire yi yàq na ko fi mu ne nii. Lii lépp ay tool, li ngay xool ba sa bët yem, tool yi la woon lépp, gaa kii la woon, naana, salade, kaani, mboolem xeet yu mel noonu la woon lépp. Gis nga ndox mi ni mu ko def, lépp la yàq. Te ndox mi fenn la jógee, mooy Touba. Ñoo branché seen racole di pomper ndox mi génn Touba di ñëw ci toolu jàmbur di ko yàq. Fi mu ne nii gis ngeen yàq na fii fépp, ndox mi yàq na ko fépp. Te teewul mi ngi continuer dem ba fa sa bët yem fële mooy buntu moom, ndox maa ngi continuer nag di dugg ci yeneen tool yi sës foofu, mi ngi continuer di dem te arrêté wul. Te ba léegi waa Touba ñi ngi pompe pour ndox mi génn Touba, mais mi ngi ñëw ci tool jàmbur di yàq. Avant muy agsi fii, mboolem tool yi mu romb yëpp it yàq na ko. Waaye li mu yàq fii moom kenn xamul nu mu toll jamono yi. Te 3 at a ngi nii, chaque année mu yàq, chaque année mu yàq, chaque année mu yàq. Gis ngeen mbir yi ni mu mel fii. Ñoo ngi wax nag waa kilifa yi Touba yi ci boppam, ñoo xam ne li ñuy def ngir seetal Touba, ñi ngi yàq yeneen dëkk jàmbur de. Kilifa yi Touba yi ci boppam, li ñuy def ngir Touba, xamal ni ñi ngi yàq yeneen dëkk yi. Te Touba ay taalibe fa nekk, fii ay taalibe fi nekk di daan seen doole. Kon ñi ngi defar foofu, waaye ñi ngi yàqal fii. Li ñu yàq fii kenn xamul nu mu toll. Touba ndox mi mën naa am daa yemoon rek ci biir kër yi, nit ñi di génn ak a xuus, mais fii moom daa ñëw yàq ci yenn kër yi jàmbur yi ba noppi ñëw yàq tool jàmbur yi. Liñ waroon a dundee sax mu yàqaale ko. Metti na, metti na trop. Kilifay Touba yi nga xam ne ak nguur gi ñu bàyyi xel ne fi nit ñi askan ndokk moom sonn nañ lool ci mbirum ndoxum Touba bi. Chaque année rek nii la fiy demee, chaque année nii la fiy demee. Saa bu ndox mi ñëwee Touba, buñ ko génnee daal ndokk lañ koy tuur si. Bu ñëwee yàq tool te du mujj fenn nag. Fukki dërëm duñ leen ko jox xaalis, luñ mën a génn ci xaalis it waa ndokk moom du ci jot, te toujours ñoom ñoo yàqule. Lii li fi yàq ëpp ay millions yi millions fi yàq. Gis ngeen fii may wan nii, nii la tool yëpp meloon, mais gisatoo ko daanaka. Lii nga fi gis moo fi des ci loo xamante ni kenn xam ñaata hectare la. Lépp ndox mi yóbbu na ko, lépp la ndox mi yóbbu yàq ko ci nii. Ba léegi nag kilifa yi dégguñ ci kenn, daa mel ne sax ndox moom duñ ko boole ci ñi yàqule. Rawatina nag kilifa yi nga xam ne ñoo fi teewal état bi, rawatina député yi, ñu ngi leen di wax ne la aw askan buñ la ci fale pour nga taxawu leen, buñ lay woo da nga leen war a jël. Député yi ne fi ñu ci bëri ñu ngi leen di woo, jëluñ seen numéro, jëluñ seen téléphone yi pour ñu wax jafe-jafe yi nga xam ne askan wi nga koy dund. Nañ geesu nit ñi ci dëkk yi ci wër Touba, sonn nañ de. Jamono yi ndoxum Touba bi ñoo ci gën a sonn de, ndax ñi ngi koy pompe muy gën, waaye ci tool yi, seen tool la jëm, tool yi gerte yeeg tool yi dugub yëpp yàq na ko ba ñëw ci dëri nag léegi. Lii lépp ngay gis, da ngay xool ba sa bët yam rek am ndox la, lépp am ndox la. Te lenn waralu ko lu may nañ génne ndox mi Touba, pompe ko ci bitti, fu mu dem baax na, moo waral li.